Accompagnant yi ñëw fii ci hôpital bi, des fois dañuy am problème mu ndogu, du ñu am fu ñu ko jëlee ndax dañu fi ñuy dëkk dafa sore. Bi ñu seetee yooyu yëpp, xam ne ñoom fi ñuy dëkk dafa sore, léegi ma créé ko, mën leen comme que ndog yi ñuy joxe ci mbedd mi, ñun nañu jël suñuy initiative, ñu ñëw ci hôpital bi di ko fi def quoi. Moo gën a naaj. Depuis lors nag ñu commencé que il y a 9 ans, macha Allah, bonne volonté yi ñu ngi ñuy jàppale, di ñu dimbali. Lu waaye am, xeebuñu mburu, café, suukar, tàndarma, lu waaye am rek da koy indi ci marmite bi rek, ñu def ko ba mu baax. Bu heure ndogu jooy ñu ñëw jox ko sunu am di jàmm yi nekk fii nag. Di ñaan Yàlla, Yàlla yokk ko. Et puis ku ci mën jàppale tamit chaque année, su ko defee muy jëm ci kanam, ñu siy sant quoi. Mouvement jeunesse la rek, ñu ko commencé il y a 10 ans, 10 ans, mais liggéey bi ñu ngi ci 9 ans quoi. Ndax am na yenn action yoo xam ne booy daañu ko faral di def, des fois ñu def ay set setal seen quartier, affaire yooyu noonu. Mais bii nag moom moo gën a kii quoi, moom bii moom moo gën a antu, ndax bii moom dañ ko respecté. At mu ne dañ ciy xar suñu tànk tubéy du premier au 30. Chaque jour bëgg nañ ñëw fii di indi accompagner nañ ko. Bëgg nañu matériel, bëgg nañu aussi alimentation bu baax, bëgg nañu café, bëgg nañu sucre, ndax dañu am problème yooyu ci koor gi ñëwee, ndax dañuy utiliser sucre bu bëri, di utiliser date bu bëri, en plus pain, lépp daal loo xamee ne daal ci ndogu loolu mu ngi àccu ci ndogu, bëgg nañ ko, ndax bu ñu ñëwee fii suñuy accompagnant kontaan, et puis service bi kontaan, ñëpp kontaan quoi.
Commencement koor ba si fin bi yëpp dañ koy jël, jéem a rey suñu bopp ak lu ñu munti am rek, dañ koy def si jàmm ak salaam, incha Allah. Di woo gars yi suñu mënee ñëw dimbali, xam ni loo am rek, muy suukar, tàndarma, mburu, beurre, chocolat, lépp loo leen bëgg rek, incha Allahu rabbi, ngeen ñëw ngeen dimbali ñu si. Waaw, parce que ñun au moins ñu ngi jéem a kii di xar suñu tànk tubéy, di jéem a am dara loo xam dañ ko mën a indi fii si hôpital bi nii. Waaw, donc parce que lii nii ku ko def rek defaloo kenn, sa bopp nga ko defal. Waaw, soo ko defalee sa bopp nag, yaakaar naa ni doo si séntu ay waxu nit wala kii, mais fayu Yàlla nga siy séntu, incha Allah.
Association bi, ça fait 9 ans. Initiative bi Tidiane moo ko commencé. Donc man maa ngi xamee Tidiane si suñu salle de sport bi ñuy entraîner nii, ba koor jot mu wax ma ne day ñëw di joxe hôpital ndog. Ma ne ko loolu de lu baax la, mais ba ma ko ñamee ba tey, ah, avancement de laa si gis, macha Allah. Ba pare sa xol day sedd parce que da ngay jox ay nit ñuy lekk, da ngay jox ay nit ñuy lekk, muy lu sedd xol. Su ma toog woo tamit koo xam ni rek mën nga si jàpp, nga jàpp si pour association bi gën a jëm kanam, ndax lu waay sumb ba mu am 9 ans du lu yomb. Kon nag c'est à encourager. Ñi ngi woo population Saint-Louis yëpp ak képp koo xam ne rek mën nga si jàpp, nga jàpp si association bi gën a jëm kanam. Chapeau à Tidiane, moom mi initié lii ba ñun tey ñi ngi am tiyaaba ci lii, ndax moom kon amuñu fayam. Yal na Yàlla gën a dëgëral taxawaayam. Waaw, ñu yàgg di ànd di ko def chaque année.